Woon.
Ah, accusation bi amoon na, waaw.
Dañ ko Waaw, bu Ziguinchor.
C'est vrai.
Waaw, bu Ziguinchor. Mais bi ñu si clémence bu président Macky Sall.
Ko baal daal.
Loolu moo tax jot a def prison. Maanaam daal.
Bu dul woon Jégg.
ndimbalu. Waaw, habitué na fee ba pare ci ndimbalu président Macky Sall. Moo tax jot a dugg prison. Mais foofu noonu ca CROUS bu Ziguinchor, jotoon nañ ko révoqué sax de ses fonctions ba pare ci détournement boo xamante ni foofu la amoon. Mais ci ndimbalu président Macky Sall moo tax jot a digg prison. Mooy dossier yooyu noonu président Macky Sall tegoon conco bi, moom bosom da cee bokkoon. Fubal ko tànk.
C'est que man xam nga lan mooy sam problème. Xam nga, su fekkee nit dafa fal nit wala nit jox nit responsabilité, ka ko de jox, koo ko def ndaka su dul noonu, kooku li mu war a def mooy teggi ko fa wala mun a yoon na def liggéeyam. Su ko deful, moom en personne, il est le premier responsable, parce que kooku bu ko fa andiwuloon, moom du tala def loolu. Comme ni gars yi def ci Cheikh Dieng mii. Avant muy def dara, avant sagar di xeeñ, ñu indi seen ndox teg, indi seen sapeur teg, ne ko jógal bala nga fi faweere dara, ñu ne la aywa, takk say bagage bala ngay jël dara. Est-ce que xam la wax? C'est très important, parce que loolu autorité day prévenir, parce que am na fooy toll foo xam ne boo sanctionné du tekki dara. Mooy li ma doon wax sànq, day fekk mbir ma yàqu na, dem na bu yàgg. Maanaam nit ka ak nitu kese nga tëj fee, tëj ko fa, ay mbokkam dem ci leneen, nekk ci leneen, parce que fii àdduna la, nit ñi buñ dee sax du tee nit ñi yuuxu 2 fan ñu dem dund. Waxuma laa ngay dund ñu dégg saw tur. Donc parce que lu tax ma insister ci loolu mooy, xam nga, wax nañ fi affaire loi d'amnistie bi, dañ ko war a abroger, maanaam dañ ko war a génne. Xam nga, il faut gars yi tamit parfois ñu éviter tintamarre bi, parce que man li ma jaaxal mooy dafa am lu desee, donte am na lu ma ci xam, dafa am lu desee leer ci sama bopp.
Lan nga ci xam d'abord?
Non, c'est-à-dire li ma la bëgg a wax mooy que ne Macky Sall ma nga extérieur di defi affaire am, ñu koy invité ci séminaire international yi, mu am agenda bu am doole, bu am doole fii ba te munoo wax dara ci Sénégal te munoo cee laaxaale Macky Sall. Même ñii coow ñëpp ay booyi Macky Sall la woon, Macky Sall taxoon ñu mën a def dara. Waa léegi te man ci sama discours, jëlal discours yi Ousmane Sonko def yépp depuis bi ñu leen cédé pouvoir bi ba léegi, man déggatuma mukk Ousmane Sonko di prononcer turu Macky Sall. Man affaire boobu jaaxal na ma. Politiquement nag mën naa analyser ne Macky Sall nekkatul président, mën nañ ko bañ a tudd. Mais kër boo fa demee, kër booy dugg ci kër, doo jaar ci fenêtre wala nga yër, donte Olof Njaay dane yoqamte ko yokk na gis-gis, mais coono la ci borom. C'est-à-dire que lan moo tax Macky Sall bi mu wàccee, ñu jox ko avion bi mu dem, gars yi gunge ko, wax ak moom, mu recevoir loon leen, ñu wax fi de Cap de Sébikotane, on arrive protocole Cap Manuel, de Cap Manuel on est atterri à l'avenue Roume, mooy palais de la présidence, présidence de la République. Donc ba c'est-à-dire dama ne gis nga, il faut que les gens, gis nga, attention, Pape Alé Niang moo tax am na wax yu wax yoo xam ne sax nit ñi sax mënuñu décortiquer l'ampleur message, contenu message am boobu. C'est extrêmement dangereux te nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Gis nga, attention, saga da ngay xeeñ de, affaire yi am na lu ne ci biir lu bari lu gaa yi waxut. Te bis bu tojee musibaam, bis bu tojee, gaa yi dootu ñu fi waxati audit, leneen nañ fi wax. Gis nga, dama ne ah, am na as tuut luñ ci xam nag, waaye bu heure bi jotee danañ ko wax.
Li nga xam laa bëgg.
Non, dama ne.
Nga wax ma ko.
Dama ne.
Nga wax ko internet yi pour ñu
Dama ne, gis nga loi d'amnistie bii gars yi nëbbatu ak di wax, am ñuy génn Mimi Touré, ñoom bu leen neexee ñu génne ko, taawi ko, daan ne des ko war a abrogé. Te Mimi Touré xam lan mooy loi d'amnistie. Am na sax ñu ci dem ba attaqué ci ay ministres yu loi d'amnistie jëy. Xam nga luñ loi d'amnistie, ça prend, xam nga, loi mooy tere ne ku rey nit dañ laa war a atte, condamné la, parce que rey nit crime la. Loi d'amnistie boobu mooy topp lu nit, mooy bàyyi lu nit, parce que dañ ne loi d'amnistie buñ ko xasee voté, bu fekkee dañ laa topp la woon ci yoon, maanaam dañ la doon poursuivre, dañoo war a arrêter poursuivre. Su fekkee dañ la doon tëj, c'est un oubli. On dit même la loi d'amnistie est un oubli, maanaam loolu war a fàttali, kenn waratu cee waxati. Te keroog am na benn ministre bu génn fii, Ismaïla Madior Fall, mu wax ko, am ñu ko attaqué. C'est parce qu'ils n'ont rien compris. Mais Clédor Sène dañ ko atte woon ba condamné ko ci loi d'amnistie. Lan moo ko génne? Lan moo génne loi d'amnistie? Moo génne Karim Wade, moo génne woon Clédor Sène, parce que dañ koo wax ne ko yaa def di Am na ci ay gendarme yu ñu fi wax ne dañ leen a nangam. Am ñu ne non, waa ji wul loon wax ne loi d'amnistie bi kon xam na ci dara. Mais il y a problème ah dans ce pays là.
Mais attends, mais est-ce que fait yooyu noonu, est-ce que da nga jàpp ni ministre bi dem ba ne lapsus la?
Non.
Parce que d'accord na ni fait boobu bokkul ci loi d'amnistie.
Non.
Bokkul ci li ñu amnistié.
Non, Même sax les gens ont mal interprété ce que le ministre a dit. Te le ministre même, quand il parlait, il a utilisé le mot de conditionnel. Yow journaliste nga, yéen ay communicant ngeen. Gis nga nit ki buy wax bu ne en principe la loi d'amnistie pourrait, ce qui signifie que dañuy en principe ba ne pourrait, ce qui signifie que moom dane yaakaar na ne, foog na ne.
Mais justement.
Ah, c'est ça, man non, man déglu naa li mu wax de.
Mais dégg mais li ma la bëgg a laaj li ma la bëgg a Su ne en principe.
Xam nga Sénégal yi bu la bëggee attaqué rek na lay attaqué te du xam lu ne ci biir. Waaw.
Par exemple.
Ce qui signifie exceptionnellement, oui.
Njort bi, Mais njort bi.
Waaw.
Mais loolu moo indi merloo Sénégalais.
Non.
Parce que nit ñi dañ naan mais lan moo nekk si ginnaaw? Moom dafa am ay information yu mu bëgg a wax ni mbir moomu yëpp dañ ko bëgg a laaxaale ci mbir mi.
Waaw, man mën naa laa Man mën naa laa tontu. C'est que man li ma bëgg a xam mooy, xam nga ba léegi Ousmane Sonko wala Diomaye dégg ko ci kenn daan ne danañ fexe ba am majorité assemblée ñu abrogé loi d'amnistie. Xam nga kenn waxu ko ci ñoom. Waxtaan day neex borom kër. Waxuma ay xale yu ne ci mbedd di naan dégg nañoo dañuy yóbbu ab añ ak dañuy sarxeek ñëw leen añ suñ kër ak. Dama ne ñi nga xam ne ñoo waral mbir mi dëgg, dégg ko ci kenn ku ci dugg en profondeur. Li ma ci jotoon a dégg tuuti, président wax ko, mooy dane danañ fexe ba créer benn commission boo xam ne ñi gaañu woon ci affaire yi ñu leen di indemniser. Loolu dégg naa ko.
Ouais, Sonko waxoon na ko d'ailleurs.
Te même loolu te même loolu sax bu ko defee tëggu ko ci yoon.
De 2021 à 2024. Ah bon?
C'est ça.
Lu tax?
Moo tax ma ne la attention, Diomaye ñoom ils sont, Diomaye il a besoin d'être encadré.
Mais lu tax teg ko si yoon?
Bu ko gaa yi xeex non déglu Xamul tax wax ko. Su fekkee ne ay fee la, mbirum amnistie, luñ xasa amnistie, kenn mënu ci, nit mënu cee gaañu wala mu yàqule ci ban ko ciy fay. Soit dañ naan dañ leen dindi lii, topp li ñu ko def, ki yàq Auchan jàmbur ñu xam ne moom la, bu lam fa yàq mu fay ko. Te bu loolu amee, attention, yuuxu dana jëp fuñ ko foogut, parce que dana am ñu doon kontaan di dee ñooy mujj am problème. Attention.
Kon yow da nga bëgg wax ne loi d'amnistie bi, bu ñu ko abrogé par exemple, li ci état bi en quelque sorte nar a ñàkk peut-être. Day
De dama ne 90% ñi ñu topp du doon ci ñin foog ne ñoo def, parce que ñooñu dañ doon toog ñu yàq seen i mbir. Attention, il faut qu'on soit intelligent aussi. Ah, man yoon laa lay wax de.
Bu ma dee koy dégg muy wax, dafay mel ni da nga jël tuuma bi jëmaleel ko ci gone yi nga xamante ne ñu ngi doon manifester, génnee responsabilité président Macky Sall mi fi nekkoon ak gouvernement wam.
Non, dama ne loi d'amnistie tey su amee, maanaam lépp lu nit defoon. Xam nga ñi def dafa am ci côté Macky Sall ñu def, côté ñeneen ñuy supporter ñeneen ànd ak ñeneen ñu ëpp ñu def.
Déedéet.
Waa xaaral, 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 xam nga waa xaaral, mais xaaral, Auchan yi buñ ko yàq, Macky Sall demul Auchan, ministre ba demul Auchan. Dégg rek ma xam la nan wax dëgg aussi. Yenn taal yi buñ leen soupçonné sax ne mën nañoo yabal ay nit ñu yàq, mais tamit am na ñeneen ñu doon def ñoo xam ne xëy na bokkuñu fii wala bokkuñu fii. Dafa am lu mu la bëgg a dama ne la.
Xam nga
C'est-à-dire li may bañ mooy Non, soxna si, non.
Man fi ma dul d'accord ak yow, dafa am loo wax.
Non.
Nga ni mën na am ñoo xamante ni dañ leen a yónni ne leen dem leen ngeen def, kon ñooñu ba tey génnee leen ci biir manifestant yi nga xamante ni.
Non. Est-ce que leen mën naa la koo xamal nga xam ko bis naka tey nag.
Yow lay
Ma jox la benn une révélation de taille.
Waxal.
Gis nga les contours de cette loi bi, avant ñu koy voter, avant ñuy voter loi boobu noonu, y avait des discussions en coulisses. Que ce soit ku nekk ñu nekk ci côté présidence ak ñu newoon ci opposition bi nga xam ne ñoom Ousmane Sonko ñoo ko téye, ak ñenn ñoo xam ne si ne c'est les rentiers de la tension, maanaam yëngalum réew ci ñuy dund, yëngalum réew, maanaam fii ma ñoom Diomaye bu nekkee ci jàmm sax ñoom duñ bëgg, dañuy bëgg yow mi yëngatu. Yaa ngi dégg? Ñoo tëgg seeni affaire, teg seeni affaire. Ñii gis ne am na lu leen ci arrangé, ñii gis ne am na lu leen ci arrangé. Peuple bi lu leen ci arrangé wul seen yoon nekku ca, parce que ab peuple des ko utiliser, ñoom loolu lañ jàpp ba nga xam ne waa
Looloo waral nag peuple bi réclamer à ce que ñu abroger loi d'amnistie bi.
Waaw.
Ña nga xamante ne rey nañu leen, ñu xool ñan ñoo leen rey, yoon def liggéeyam.
Liggéeyam.
Xam nga tey man mënuma comprendre nga toog fii di wax ci loi d'amnistie, bëgg a jël li nga xamante ne nii moo ci gën a minime, muy yàq ay Auchan.
Yàq Auchan moo gën a minime ci loi d'amnistie, parce que dafa fekk ci moment boobu ay bakkani doomi aadama tëdd.
Non, peut-être yow.
Bakkani doomu aadama yi nga xamante ne tëdd nañ moo gën fuuf li nga xamante ne moom mooy Auchan ya ñu taal.
soxna si. Non. Une vie, une vie. Xam nga danee ci article 7 constitution da ne la personne.